Clinique, ñu ne ma du clinique, salon de massage. Dama ne ah, salon de massage, kii di jàng génn anam ba di borom xel. Am problème mu lombaire. Lombaire, ma laaj ci, ñu ne ma loolu mooy li gën a metti ci àdduna. Ci wàllu ne ku am ci ay neer ak yooyu, ay ci moo gën a metti. Boobu foofu lay affaire bi yem. Bu la dalee, boo tëddoon ci lal, buñ la mayul yëkkatiwul, mënoo yëkkati sa bopp. Ma ne ah, kon kii mu ne moom moo ànd moom kese. Taal oto am dem fa.
Couvre-feu.
Ba mu demee, ñaari jigéen la jël. Ne leen ko 10 minutes laa leen may. Ma xalaat ne moom oto rek mouvement moo koy dawal, oto. Mouvement te moo koy dawal. Solo seen digg buy mette, lombaire dañ ne bu la dalee mënoo jóg ci chaise bi nga toog. Ma ne waa kii affaire bi lii dafa garaaw quoi. Lii li may scénario bi may tegal yëpp, lii yëpp ay jeu rek la. Ma laajte waat, ñu ne ma moom daf ne da ko jaawale ak xaw ma Omay Sène, waaye kii boobu clinique bi.
Amok Sène.
Omok Sène la ko jaawale. Ma ne ah, kii di borom xel, foofu nan lañ koy jëf? Xanaa boo jaawalee bërëb sax ba dugg ci biir da ngay génnaat. Ne damaa jaawale. Aji dañuy wax rek.
Wala bu ëllëgee dootoo dem.
Waaw, noonu ki jaawale la ba dugg. Man boo ñëwoon fii di fi seet dara ba jaawale. Xanaa boo ñëwoon di Cheikh Cheikh jaawale fii, damay génnaat ci kër gi.
Tout à fait.
Ne maa ngi jégalu sama gars yi, damaa jaawale. Bërëb sàngam laa jëm.
Bien sûr.
Yow foo jaawale nga toog fa. Ba ne def naa fa 10 minutes laa leen may, noonu 4 mai laa laaj. Te da ngaa jaawale ba tey yaa ngi ci jaawale ba nga ne 4 mai laa laaj.
Te da ngaa jaawale.
Te da ngaa jaawale. Ba pare nga taxawaat ne ñoom da nga laaj ne ñoom am nañu agrément, ñu ne la am nañu agrément, am nañu lépp. Te wax dëgg Yàlla, Ndeye Khady Ndiaye du fajkat. Adji Sarr du fajkat. Adji Sarr dof la. Dof lañ ko wax, ñoom ñoom dof la.
Ah ouais.
Ndeye Khady Ndiaye du mooy loolu. Léegi kooku moo faj waa ji. Waa ji gëm la ma ne moom dafa faju, dafa feebaroon, ñooñu ñoo ko faj, te dafa jaale woon dugg foofu ci bërëb boobu, def fa 10 minutes, ki génn naan ñoom ñu génn, ki naan def na fa une heure de temps ak ki naan sangu naa, ki naan nanga. Man foofu laa comprendre ne waa ji du waaja kii moo ko toppee, maa ngi ci erreur. Ndax la moo tax ma aju ma waxee foofu?
Ah ouais.
Mooy ku mën a def say bêtises, layal ko ba mu layu noonu, layal ko na sama yaay mënoon jëndal graisse yow daan ma ko dàmpee 3000 francs, nga xëy nañ ma doon fay 200 000. Xëyaat na 50 000 laa doon fay foofu. Sama médecin moom ma fa yebal. Sama imam moo ne mun naa fa dem.
Waaw, imam bi tamit est-ce que du moo ko induire en erreur?
Man Non, man gisuma imam bi.
Xam naa oustaz bi ko induire en erreur rek.
Médecin bi ba tey génnul. Ana médecin bi nga xam ne tey moo jëlee? Xanaa fooy fajoo yow, booy fajoo fooy bërëb di fa fajoo, di fa dem, xanaa waa ji dina génn ne ah, kii de yàgg na fi ñëw.
Bien sûr.
Tel date mu ngi fi doon ñëw ba date bii. Ordonnance yee ngi nii, document yee ngi nii, may leen ma jàmm. Boobaa kat ñun affaire bi leer na. Gisuñu médecin bi, gisuñu imam. Te foo jaawale doo fa toog, da nga doon ñëw pour faju. Fii nga jaawale, fii mu ngi tudd Sweet Beauté. Mooy rafet neex, lu wàllum neex neex ma fa am ak ay beauté.
Ah ouais.
Te yow da ngaa ne da nga am problème boo xam ne mu ba dipp ba nga nekkee xale ba ni nga màggee moo la sonal.